Balla Mbuub.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la siyaare bu baax.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Tey ci kaw nga toog laal VIP, jàpp sa jàmm.
Waaw, parce que xam nga rek mooy loolu quoi. Yow Bantamba bi yaa koy yëngal, yaa ci def lu neex, mais da ngaa introsé léegi xale bu làmb soxla, xale bu am avenir ci làmb, xale boo xamante ne ni dañ ko war a jàppale, waa goxam dañ ko jàppale. Am na avenir ci làmb, naw doole, mën na bëre, am na ay salañ-salañ, bu wutee doole mën naa sori ci làmb. Baba Jaxal, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Bu wutee doole mën naa sori ci làmb, mais diggante Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo ak Boy Niang, coow li dafa bari, polémique bi bari na biir Pikine. Tey ji amateurs yi am na ci ñu bari ñoo xamante ni dékk naa leen micro, rafetlu nañ diggante Modou Lo ak Ama Baldé, rafetlu nañ diggante Modou Lo ak Boy Niang. Yow tey en tant que expert ci biir làmb tey, naka nga gisee loolu ak combat boobu, ndax du indi benn coow bi biir Pikine?
Mais Baye Balla, Tyson bëri na ak Moustapha Gueye, Balla Beye bëri na ak Moustapha Gueye, Eumeu Sène ak Moustapha Gueye sax taxawoon na, te loolu yëpp ñaawul, yàqul Pikine. Ama Baldé ak Boy Niang ñoo tolloo carrière, ñoo démarré ndoo seen carrière, c'est normal ñu tolloo, bokk ay adversaire. Boo seetloo ñi bëreeg Ama bëri nañoo ak Boy Niang, Tapha Tine, Zos, Gouye Gui. Loolu moo lay wan ne ñoom ñaar il faut ku ci nekk bëre ak Modou Lo. Warul indi wax, warul indi werante, parce que ñoo bokk Pikine, ñoo bokk seen Pikine. Te Boy Niang génn na bëre, Ama fekk si ko, Ama génn na bëre, Boy Niang fekk si ko. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñi nekk si ginnaaw di wax rek ñoo yokk coow li, mais Ama Baldé ak Boy Niang, koo ci dem seeti dina ni la Modou Lo na bëreeg diw, su paree ma daan ko, wala bu bëreeg diw. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëgg nga bëreeg moom, ku ci nekk war ngaa mën a bëree ak moom te coow du am. Pikine ngemb Ama indi ko, Pikine ngemb Boy Niang indi ko, loolu moo rafet. Du Ama Baldé pare na pour bëreeg Lac de Guiers la ñu waxoon, te Pikine daa ngemb yóbbu Boy Niang. Bu Ama doon bëreeg Lac de Guiers, Pikine day ngemb aw yóbbu Ama. Lu ñaaw xaju fa, amul lenn loo xamante ne nii mën na faa am ci combat Modou Lo Ama wala combat ak Boy Niang Ama, Boy Niang Modou Lo ba mu yàq Pikine. Tafa Gueye bëri na ak Tyson, bëri na ak Baboy, bëri na ak Balla Beye 1, mook Eumeu Sène taxaw na te yàqul Pikine. Pikine benn bopp la, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñi nekk si ginnaaw di wax dëkkuñu Pikine, ñi nekk si ginnaaw di wax ñoom ñoo bëgg a yàqal Pikine, mais Pikine amuñu problème. Boy Niang ak Ama amuñu problème. Ku jël avance bi, ku jël avance bi ci ñoom ñaar, sa morom ànd ak yow nga dem bëre ci. Loolu moo fa am.
Loolu mooy affaire.
Loolu mooy affaire bi, te loolu mooy am bu neexee Yàlla. Jaajëf.